Le 8 mars ñuy fêter fii Journée mondiale de la femme. Ñu koy fêter fii nag ci Kaolack ci ndigalu madame le ministre Mariama Sarr, ministre de la Fonction publique et du Renouveau du service public. Ku ne xam na ne moom fii la nekk ci Kaolack, fi la base am nekk, bien que tey ma nga Dakar, ndax nag dafa am lu ko war ci manifestation nationale bi, parce que les ministres de la République te ñëpp mënuñu dem Dakar. Am nañu dem Dakar, mais quand même looloo tax elle a tenu à ce que ñu nit ñu dajaloo fii fête 8 mars bi. Mu ne ñu nag nañu wàññi tëgg yeeg folklore yi, nañu woo ay ñoo xam ne dañuy waxtaan ak jigéen ñi pour yee leen, parce que jigéen ñi li ñu nekkee muy violence bi, muy ñàkk xam fu ñuy jaar pour liggéey, muy di liggéey di yàq bi ñu nekkee, loolu lépp il faut ñu am ñu leen yee ba ñu xam naka la ñuy def ba am autonomisation boobu. Looloo tax ñu woo fi tey imam Taqi Kane pour mu def benn conférence ci naka la jigéen war a taxawee ci këram ci biir l'islam, ak nekk ne l'islam aussi terewul jigéen bu liggéey. Donc loolu lépp mu leeral ko tey. Ñu woo fi aussi monsieur Fall mi nga xam ne moom moo yore développement communautaire bu Kaolack. Moom it bu dul loolu mbàccam xelam kii ci diggante relation jigéen ak njabootam, jigéen ak borom këram. Moom it mu ñëwoon pour waxtaan ak ñun ci loolu, yee jigéen ñi, ndax ku ne xam ne ne Sénégal violence bi dafa bari ci jigéen ñi, te violence boobu muy ñuy dóor, muy ñuy wax. Xam nga violence du dóor rek, léeg-léeg nit wax la kaddu goo xam ne moo raw sax ñu dóor la bal. Donc loolu lépp violence, loolu dafa nekk ci jigéen ñi di leen ronger. Léegi nag li ci war a taxaw mooy organisation de femmes yi ñi ngi ciy xeex, mais il faut aussi que jigéen ñi ñoom ñi ñu koy def ñu di ko wax, te ñu wàññi maslaa bi. Nekk sa kër ñu naan la muñal nga koy téye, loolu aussi dafay indi problème. Su fekkente ne am na violence bu am, bu fekkee ñoom dem nañu dénoncer ko, ñi nga xam ne ñoo fi nekkal jigéen ñi dañ koy topp. Am na fii à Kaolack, dañ koy topp ba mu jeex. Te suñ ko toppee aussi, il faut que nag ñu ñaan état bi sanction yi nag na dëgër, ndax nag suñu góor ñi xaw a ragal tuuti. Il faut mu am sanction yu dëgër yoo xam ne dina tax góor ñi xaw a ragal tuuti, ndaxte mënoo ne da nga bëgg jigéen am autonomisation, mënoo ne da nga bëgg jigéen te xelam dalul, parce que ku ne xam na ne xel mu dal mooy tax nga mën a liggéey, xel mu dal mooy tax nga mën a yar sa njaboot, xel mu dal mooy tax nga mën a toppatoo sa jëkkër. Te bu fekkee da nga nekk ci kër toujours di subir violence, loolu doo ko mën a def. Bon nag violence bi mooy base lépp, il faut ñu jéem ko dindi ba mu jeex. Bu ko defee nag jigéen ñi mën a taxaw, mën a jublu ci seen liggéey, nga xamante ne dinañ mënal seen bopp, comme toujours ni ko le président de la République bëgge, toujours autonomisation des femmes. Financement yi ngi fi, ñëpp mi ngi fi, mais suñ la financé aussi te amoo xel mu dal moo liggéeyee, te amoo aussi xam-xam boo xamante ne noonu ngay utiliser financement bi, day tourner rek, mais du ñu àgg mukk ci autonomisation. Donc il faut mu am formation bu dëgër, ñu yee jigéen ñi, wan leen yoor yi ñu war a jaar, jox leen nag ay financement ñu mën a liggéey ba nga xamante ne dinañ mën a dimbale seen bopp. Du wujjee entre góor ak jigéen. Encore une fois, parité bi du loolu, du wujjee entre góor ak jigéen, du jigéen ak góor dañoo tolloo. Ni ñuy jëlee parité bi mooy rek ni góor waree jug liggéey, nekk ci poste, war a faj, toppatoo njabootam, jigéen aussi war na mun a liggéeyee noonu. C'est-à-dire ci fonction bi, ci mbirum liggéey, foofu la ñuy waxee parité. Góor ñi nag dañ naan ñu parité bi mooy da nga naan jigéen du tolloo góor. Ku ne xam na ne ku ci nekk bu ñu nekkee sa kër, sa jëkkër mooy sa kilifa. Loolu ñun ñëpp dañ koy dund. Mais su ñuy wax waxu parité bi nag mooy nañ ñu jox ci poste yi li góor ñi di yore, jigéen ñi mun nañ ko yore, li góor ñi di liggéey, jigéen ñi mun nañ ko liggéey. Te jigéen ñi nag am nañu xel mi, am nañ kattan gi, am nañ engagement. Boo ko xoolee yi fi jigéen tey, direction yi nga xam ne jigéen ñi ñoo leen yor, maire yi nga xam ne jigéen ñi ñoo leen yor, poste de responsabilité yi jigéen ñi yor yëpp, que muy jigéen bu jiite préfet bu jigéen, gouverneur bu ak lu mën di doon, su dee jigéen rek, ku ne gis na ni liggéey bi di doxee, parce que jigéen dafa bëgg waaw góor. Bon, il faut jigéen ñi xam ne am nañ capacité boobu, ñu nangu ko nag taxaw si loolu. Loolu moo waral tey vraiment ñu def journée bi pour sensibiliser leen, parce que yàgg nañ ko féete, 8 mars bu nekk dañ koy féete. Loolu daal moo waraloon tey suñu teewaay fii.